Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte saa su ne fii ci Baatu Xol bi Dakar Live TV. Tey nag ñu ngi fii ci place Soweto, fii ci Assemblée nationale. Ginnaaw yenn tuuma yi nga xam ne jot nañ ko teg ci ndoddu Ousmane Sonko, njiital Pastef, moom nag mu nekk ab député. Ginnaaw ci benn point de presse bi mu waxoon ne fekk dinduñ li nga xam ne mooy immunité parlementaire am, moom du dem wuy ji li nga xam ne moo nekk yoon. Loolu nag moo waral tey jii presse bi yëpp ñëw fi nga xam ne mooy Assemblée nationale, ginnaaw ba député yi waxee ne tey dañuy voté loolu pour xool ñenn ci député yi est-ce que dinañ ànd ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko wala majorité bi ànd li nga xam ne moo nekk mooy dindi immunité parlementaire muy malaanu kiraayam. Waaye nag li ci am ba am daal mooy ne mbokk yi, dinañ ci indi lépp loo xam ne xibaar la, ñu baaxee leen ko fii ci Baatu Xol bi Dakar Live TV. Comme ni ma leen ko waxee rek, bu ngeen xoolee fii nii, boo xoolee oto yaa ngi dem di ñëw, li nga xam ne mooy particulier yi ak ñi nga xam ne dañoo am soxla ci biir. Waaye lépp loo xam ne presse la wala ay nit yuy dox, boo ñëwee dañ lay téye la nga delluwaat ginnaaw, parce que force de l'ordre yi ñu ngi ci ceinture li nga xam ne moo nekk Assemblée nationale, ba kenn amul foo mën a jaar wala foo def dara. Waaye bu ngeen xoolee fële ci assemblée sax, buntu baa ngi leen di tijjeeku, am na ku fay dugg, xam naa ci force de l'ordre yi la, waaye keneen ku dul ñoom wala koo xam ne bokk na ci Assemblée nationale, mayuñ la accès nga dugg foofee ci Assemblée nationale. Tey nag ñu nar a voté li nga xam ne moo nekk immunité parlementaire Ousmane Sonko bi, xool nan lañ koy dindee, soit dañ koy dindi wala ñenn ci député yi dañuy ànd ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ne ñoom ñoo lànk, ginnaaw yenn tuuma yi nga xam ne Adji Sarr mi liggéeyee fi nga xam ne mooy Sweet Massage Beauté wax ne Ousmane Sonko kat dafa yegg ci kawam, waaye tamit menace def ko li nga xam ne mooy menace de mort. Coow li nag bëri na, ndax gis nañ depuis samedi wala depuis altine, gis nañ nit ñaa ngi def li nga xam ne mooy ay manifestation fii ci Sénégal. Kenn ku nekk ngi génn, kenn ku nekk ngi wane li nga xam ne neexu ko ci mbir mi. Te réew mi nag réewu Sénégal la, ñëpp ko bokkoon. Nee naa la liberté d'expression fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, waaye na rafet rek, dañ ko ànd ak yar, ànd ak teggin. Waaye tamit force de l'ordre yi aussi tamit xam ne ñun si ñoom lañ bokk, waaye tamit force de l'ordre yi aussi tamit nit ñi tamit bàyyi xel ne force de l'ordre yi dañoo am yaay, dañoo am papa, ba lépp lu ñuy def rek nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax force de l'ordre yi suñuy frère lañ, ñii suñuy sœur lañ, ba tax na ñun ñëpp ñoo far. Sénégal Sénégal la, amul kenn koo xam ne da nga jéggaani wala nga bokk feneen ñëw fii ci Sénégal, ndax Sénégal bi mooy Sénégal, ñaari doomu Sénégal nag ñoo jotee. Mbir mi nag ñu indi ko fi nga xam ne moo nekk Assemblée nationale. Lan moo waral ñu indi ko Assemblée nationale? Parce que ki nga xam ne moo jotee ak Adji Sarr di Ousmane Sonko, nekk njiital Pastef, moom nag ab député la, te député d'après les textes mënuñ ko dem wuyu ji yoon fekk dinduñ li nga xam ne mooy immunité parlementaire. Ca ginnaaw loolu nag Ousmane Sonko def point de presse ne nag moom bañul wuyu ji li nga xam ne mooy yoon, waaye fekk ko balaa moo dem faaw ñu dindi li nga xam ne mooy immunité parlementaire am. Moo waral tey presse bi yëpp ñëw. Boo xoolee presse Sénégal bi yëpp ñu ngi fii ci Assemblée nationale pour xool député yi nan la ñuy voté. Xoolee oto yi tamit ñu ngi jàpp, ñu ñaa ngi def seen activité. Waaye lu ci leer ba leer daal mooy ne gisuñu benn partisan wu Ousmane Sonko wala ñenn ñi nga xam ne ay manifestants lañ jege fi nga xam ne mooy Assemblée nationale fii léegi nii, gisaguñ ko. Liñ ci mën a jàpp daal mooy taxi ak Njaga Njaay yi, yenn oto yi ñu ngi jaabante scooter yi, waaye tamit force de l'ordre yi ñu ngi ci biir ceinture ko bañ ne dañoo def fi ay barrière ne fii la nit ñi di yam, rawatina presse bi. Bu ngeen xoolee sama ginnaaw, presse baa ngi fa fees fa dell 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 sama ginnaaw, ñu ñoo nekk sama ginnaaw.
Parce que je me suis dit après, s'il y a les
Ginnaaw presse bi ñu ngi fa fees depp, yéen a ko gisandoo. Mu ngi noonu, muy wane ne mbir moo xam ne nag nekk na loo xam ne fu mu ne nii kenn amul droit di dugg wala nga dem fi nga xam ne moo nekk assemblée, parce que force de l'ordre yi dañoo def benn ceinture bi bu am doole boo xam ne lépp rek pour waajal li nga xam ne tey moo nekk pour voter li nga xam ne mooy immunité parlementaire Ousmane Sonko. Ginnaaw dañ koy dindi wala du ko dindi. Waaye li ci am ba am daal mooy député yaa ngi ci biir. Majorité bi nag bu fekkee ne ñoom ñoo remporté li nga xam ne moo nekk dindi bi immunité parlementaire Ousmane Sonko, jàppale ne Ousmane Sonko day wuyu ji tey li nga xam ne mooy yoon wala suba, ça dépend. Waaye bu fekkee nag ñi nga xam ne beneen côté bi ñoom dañoo opposé, kon mun nañ ne Ousmane Sonko am na droit bu dem wuyu ji d'après moom li mu wax, sukkandiku ci li nga xam ne mooy loi wu Sénégal. Ak ginnaaw ba mu génnee def point de presse am di wax ne moom bañul dem wuyu ji yoon, waaye lépp nañ ko teg ci transparence, li nga xam ne mooy transparence, waaye teg ko ci li nga xam ne moom la yoonu Sénégal digle moom. Waaye ginnaaw ba mu amee nag def confirmation ne moom jotoon na dem ci salon massage Sweet Beauté, waaye li ko fa yóbbu woon mooy wér gu yaram, parce que dafa feebar te amutoon yenn moyens di dem ci yenn salon de massage yi ko defee li nga xam ne mooy massage am. Si la ko nag ab ndaw wala ab xaritam wax na ko nag: Ousmane, lu tax mënoo dem fi nga xam ne mooy Sweet Beauté nekk ci sa garab boobu? Loolu nag moo waral coow lii yëpp. Ginnaaw loolu ba mu demee, Adji Sarr nag ak jiñ ko nag ab mbir teg ko ci kaw ndëddu Ousmane, nee na Ousmane kat dafa yegg ci kawam, Ousmane daf ko def li nga xam ne mooy menace de mort. Ginnaaw loolu nag si la aji dem porter plainte fi nga xam ne mooy brigade bu Colobane. Mbir mi nag bëri na coow, sénégalais kenn ku nekk koy waxtaanee. Boo demee ba bitim réew sax, foofee ca Paris, nit ñaa ngi manifesté wu, waaye tamit fépp ci àdduna nit ñaa ngi manifesté wu, ñi nga xam ne partisan Ousmane Sonko la. Mbokk yi daal, li leen fi indi loon ci li nga xam ne moo nekk ci biir Ousmane Sonko, di leen wax ne nag di leen ko toppal ba mbir bi fu mu mujjee rek ñu indi leen ko. Amee internet, jërë ngeen jëf.
Dafa mel ni nag tey wax dëgg Yàlla lépp dana nekk jàmm. Ndax wax dëgg Yàlla jàmm pour jàmm la bokk. Jeunesse jàmm la bokk.
Incha Allah sama gars yi waa rajo Dakar leen fàttali nag li fi incha Allah li fi jotoon a xew mooy fii ci assemblée, coow li nga xam ne am na ci diggante ñaari Sénégalais muy Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Nga xam ne Adji Sarr moo ni Ousmane Sonko da ko sàkk ci lu dul consentement, nga xam ne nag ba Adji Sarr porte plainte. Dossier boobu nag moo waral coow lii lépp, nga xam ni après nag ay yëf am na ci, ndax am na ye xam nga lan moo xaw a soof ci mbir yi mooy viol dafa doy waar. Dramé, nit ñi bu nu fàtte ni jigéen buy jaay boppam sax mën nañ ko violer.